Ça. Li baaxul de, sëñ bi.
Plus jamais ça moom.
Li xew ci dëkk bi bu amaatee, ah, baax na.
Donc plus jamais ça moom. Lii kay moom plus plus jamais ça, ñaantuñ ko Yàlla.
Baaxul daal, xam naa.
Alors Thioune, tey danoo gis, bu ma juumalee, L'Observateur di ñu xamal ni dafa am benn waay bu ñëwoon fële kër yaayu Ousmane Sonko di fa di yëkkati ay kàddu yu ñagas. Ñu ngi naan sax dafa mandi, da doon liggéey ak kii di Ablaye Sylla Ecotra. Bi ñu ko laajee, daf ñu xamal ni redressement fiscal bi équipe bu Ousmane Sonko def ci seen entreprise ba mu dem en faillite, loolee la ko daal di guuxal. Nan nga jàngatee mbir mu xew foofu ak waa ji lu mu def?
Xaru daa bari façon, xaru daa bari façon. Këru premier ministre nga dem fa naa da ngay agressé, da ngay saaga yaayam, di ko menacé, da ngay xaru.
Loolu kay xaru la moom.
Da ngay xaru. Sama kër sax boo ñëwoon yore paaka di ma bëgg a rey, su ma dóoree bal nu mujj fenn, sëñ bi. Wala su ma la jamee du mujj fenn. Est-ce que man damay xaar ba nga jéem a ma jéem a am lu ma leer da nga koo bëgg wala bëgguloo ko balaa caa ma éliminer la, sëñ bi? Loolu moo fi am. Léegi moom moo tax ma ne la xaru dafa bëri façon. Comment tu peux nga jóge fële, quel que soit lu la dal, mënoo am dëgg? Tu penses que aujourd'hui mandi, est-ce que mandi raison la?
Ah, ok, moom du raison moom, wax dëgg Yàlla.
Mandi, état d'ébriété, dem xaw ma foo mandee, ñëw di menacer nit ñi, naan dama lay def lii, dinaa la def lee. Waaye léegi supposons mandiwul, dara dalu ko, mu nekk koo xamante ni dafa lucide, maanaam dara dalu ko, c'est-à-dire dara dalu ko. Alors mu dem romb la sa yow naa la si laa yow soo moytuwul dinaa la. Soo ko yóbbee yoon sa mu tëdd.
Mu tëdd.
Waaw, léegi waxuma la këru jàmbur, violation de domicile déjà def nga ko, violation de domicile et pare mise en danger de la vie d'autrui, menace de mort, et cetera. Donc vraiment am na loo xamante ni xaru rek, ah, xaru, il faut nga xaru wala nga nekk ci xaru pour nga def ko. Dégg nag moom nee na, dégg naa, bon, léegi lañ ko waxal, mais moom waxagul lu leer. Nee na moom entreprise bi mu doon def, li tax mu dem faillite, Ousmane Sonko la, parce que dañ ko def li ñu tuddee redressement fiscal. Mais le mot à son sens, c'est quoi un redressement? Redressement mooy da nga waroon fay. Même supposons l'histoire existe, mais kon t'as pas t'as tort jusqu'à présent, parce que redressement mooy cuun am entreprise war a fay impôt, fayu ko, ñu dem ba gis ne war na fay, ñu ne ko fayal. Fayal lépp mooy bor, ñu fayeku la bor, nga fay bor bi, nga ne léegi ki la fayee ko bor ngay mere. Dans tous les cas yaa tooñ. Supposons même bu dee foofu nga ko justifier sa yaa tooñ, parce que redressement bi mooy daa fekk nga manqué à tes devoirs, à tes obligations fiscales. l'État retourne pour t'obliger à payer, tu payes, nga mere ki la, nga mere nguur gi. Lu tax merewul administration fiscale? C'est ça en fait le débat. Mais bon, xaru dafa bëri façon. Man su ma nekkoon du ma dem loolu. C'est comme président du Rome mooy attaqué cortège bi, may xaru. Ah, président du Rome mooy attaqué cortège bi, may xaru. C'est-à-dire que dañ lay éliminer, sëñ bi. Fii tamit dañ lay jàpp tëb la yóbbu ci kaso bi. Jaru ko, jaru ko. Am na loo xam ne kenn du ko fooyee. Président tey loo ko contre contre, su fi naree romb nga bëgg a yëkkati jaasi nii, balaa ñu naan noo day foo dëgg la, fekk yaa ngi si suuf.
Wàccee na la.
Mais duñ xaar ba mu leer. So loolu vraiment consigne la, consigne la, autorité la, kenn du ko attaqué.
Même aussi mandi di dawal, loolu rek mën nañ ko topp.
Loolu rek délit la. Conduire en état d'ébriété délit la.
D'ivresse.
Maa ngi dégg loolu. Bon, loolu après mën nañ koo comprendre quoi. Loolu moom ak boppam la, ak lu mu nar a def ci tali bu dee am nay nit mettre en danger la vie d'autrui. Mais loo xamante ni lii da ngaa toog nga ne dinaa la def nangam, balaa muy ngay xam dëggalul da nga fekk yow da nga koy jàpp rek nga yóbbu ko ci kaso bi. Ah, sinon doo xaar bu mu def jéyee nga soog ko téye. Nañ bàyyi menacer nit ñi, baaxul.
Ah, wax dëgg Yàlla, waa ji kay daa dëgër fit rek.
Te xaru baaxul daal. Waaw,
Mais da ngay wax looloo ci ne xaru daa bëri façon.
daa bëri façon de. Xam am na ñoo xam ne dañuy xaru ñëw dugal bal seen gémme dóor, ñii naan dañuy ñëw tooñ ku leen mën. Ah, c'est comme yaawul jaar naa da ngay xeex ak Bombardier. Bombardier bu la yërëmul da lay
Lay defal.
Non, non, dëkk bi daal la ngay waaru.
Man de mais aussi acte bi nga xam ni def na ko, lan moo ko ci mën a fekk?
Ah
Parce que tey jii dem na, ñu ngi tudd aussi fekk nañu benn arme ci li nga xam ne nag moo di ci otoom. Moom mbir mu def, lan moo ko ci mën a fekk?
ah, kaso, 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 tëdd kaso. Xam nga liñ la wax ne dañ koy présenter commissariat, déglu ko. Mais loolu c'est formalité la rek, sëñ bi, formalité la. Mais xam nga ne fee la jëm, placement sous mandat de dépôt. Parce que li ngay xool mooy fait yi ak gravité fait yi. C'est des faits graves parce que Benn nee naa la, nit ki nga tase moom ci mbedd mi sax, ana man ana yow rek, nga menacé ko, boo juumee ba mu yóbbu la police, yow doo ñibbisi. Parce que li tax doo ñibbisi mooy si c'est établi que yow yaa ko menacé rek, loolu rek délit la. Même boo ne dinaa la rey, même bu dee mënoo ko rey sax, reyoo ko, mais dañ lay jàpp jusqu'à ce que ñu xool effectivement li nga xamante ni moom mooy li am. Léegi nag yow, la mise en danger de la vie d'autrui, les menaces de mort, sauf qu'il y a pas de coup, mais le fait que bu dee da nga dugg këram, loolu violation de domicile la. T'as pas à rentrer par effraction. Je dis bien, mënoo dugg par effraction chez moi après nga may menacer. Même bu dee dama laa tooñ sax, boo ñëwee par effraction chez moi nga may menacer, même su ma taxawee lii nga mbéj ma taj, violation de domicile la. Da lay jàpp tëj la, même bu dee man dama la yoreel 1 million. 1 million yi, même bu dee du débat, yoreel naa la, d'accord, mais yow da ngay tëdd parce que da nga maa menacé sama kër, tu as violé mon domicile. Donc loolu kaso rek moo la ci fekk. Et encore, c'est d'autant plus que les faits sont graves, parce que li tax, xam nga, boo ko dóoree, soo dóoree waa kër gi foofu, kenn xam nañ ne dóor nga, nga dóor mbéj, ñu xam ne waa yi da ko mbéj, rëcc na. Mais léegi boo amee yéene dóor, est-ce que xam nañ conséquence dóor yi? Boo ko dóoroon, lan moo ko ciy fekk?
Déedéet.
Alors loolu mooy tax mu gën a garaaw, moo tax daan bi day sévère.
Ah, waa ji kay, wallaay, lii xaru xaru dëgg la.
Ah, am na ko wax ne politicien la. Bon, je sais pas. Mais quand même, c'est quand même dommage.
C'est dommage moom.
Ah, su dee politicien la, kii na nekk ci terrain politique bi rek.
Mais tamit foofu war nañ gën a yeesalaat li nga xam nag moo di kaaraange gi. En tant que këru premier ministre.
Non, am na, am na. Am na kaaraange. J'ai vu des jeunes, parce que sànq maa ngi woon ci benn émission, mu ne moom xaw ma kër ga foofu la dëkk, koñ bi, xaw ma ginnaaw kër gi, am lu expliqué daal. En tout cas fa la dëkk. Nee na ñoom jeunes yi, sans police ñëw sax, ñoom ñooy njëkk a taxaw def seen liggéey. Donc loolu, je pense que sécurité moom dina am. Sécurité, xam nga, privé ou de l'État, mais bon, xam nga ne yow tamit circonstances yi, njabootu, parce que dama lay wax ne gars yi bandi defkat yi daf ne: su ma la bëggee am, su ma la mënul am, damay am ku la jege. Youssou Ndour woy na ko. Nee na jéem-jéem.
Jéem jëm jotu la.
Mu xool.
Fi nga gën a jege mu jaar fa.
Voilà, gars yi nee na si c'est pas toi, c'est un des tiens. Bu du yow rek la jege. Alors donc bu dee jege na la, da ngay ut sécurité nga xamante ni dara du la bett. Du dëgg. Na dem guddi, essayer jéem a yéeg mur bi, xool lan moo ko ci fekk. Xam naa dañ koy jox ay meew mu naan ba doyal. Na dem guddi, na jéem a yéeg mur bi rek.
Gars yi kay des fois dañuy ruube quoi.
Non, ne guddi na dem jéem a yéeg mur bi rek, wala muy taxaw ci bunt bi di fëgg, di dajji, di saaga, xool la moo ko ci fekk.
Bu ko defee xam lépp dëgg la.
Voilà, donc pour dire que sécurité moom, sëriñ bi, am na.
Ni ko bu ko defee xam lépp dëgg la.
Ah, conseil wu ma ko de. Erreur la, erreur la de.
Yéen moom caaxaan la. Alors Thioune, dañuy ñëw sunu ponk mujj, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye annoncé woon, muy base militaire française yi nga xam ñoom ñoo fi nekk. Mu ñuy xamal ni dinañ fi daal di jóge naka tey jii si ay xibaar aussi ñu ngi ñuy xamal.